Waa mbokk yi, lii de Fuuta la xewe woon. Lii boo ko xoolee rek di nga xam ne nag dëkk bi, wax dëgg Yàlla nag, sonn nañu, sonn nañu trop. Lii ñuy xëccoo de, Macky Sall moo ko fi joxe woon, moo ko fi woon joxe woon fii ci Fuuta. Waaw, nii ngay xamee ne nag àdduna bi sonn nañu. Man li ma jaaxal, man dama xamul góor gi dafa yore gaaf, xawma li mu yor. Yow, premier mandat tak ñu fal la, koo romb mu naan la dëkk bi dafa Macky, dëkk bi dafa Macky. Nga falu deuxième mandat, ñu ne peut-être dina tane, waaw, parce que mu ngi liggéey. Nga yokk ceeb, yokk dawlin, yokk yàpp, yokk fer, loolaar ñu yokk ko. Man li ma ci gën a jaaxal mooy, mais est-ce que ñun sax dinañ am kër? Ñun jeunesse bi, est-ce que dinañu am kër? Yokk ciment, dagg terrain yi, def nu leen neex. Ñun fan lañ jëm? Ak kan moo ñu war a wàllu ci àdduna? Bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, bu ñu toogee dañuy def lu leen neex, ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañu, ñun nan la ñu war a def? Ah, ni ñu war a def yomb na. Waaw, ñoo moom seen bopp di def lu leen neex, mais ñun ñoo moom suñu carte d'identité. Mais képp ku fi joxe sa carte d'identité ngir xaalis bu ñu lay jox pour nga dem voter ji, yow da ngaa jaay sa dignité. Bu nit ñi di kaas, yow waroo kaas, parce que benn 10 000 bu la gënalee mbugalu deux mandats wala trois mandats, yow man xamatuma ci yow dara, parce que sa carte yaa ko moom. Du ma ne la xoolal ki fi gën, mais dama naan la xoolal ki fi tane, ndax ki gën moom Yàlla rek ko xam. Te bu neexee Yàlla, ci kàttanu suñu Borom, nañu am yaakaar ne bés bu xol yi doonee benn, ci kàttanu suñu Borom, Yàlla dinañuy tegal koo xam ne kat dina gën ci ñun. Xale yaa ngi dee ci géej gi, université mu ngi grève, hôpital boo amul xaalis doo faju, chômage baa ngi mel ni tukk su bann ci dëkk bi. Xam nga ne image bi rafetul sax ci kër, sàkkantuma nag réew bu mel ni Sénégal. Macky Sall, yaa ñu teg nattu. Macky Sall, biñ lay fal waxoo ñu woon non, dang ñoo nax, dang ñoo nax. Mais nag bu yeboo na nga xam ne àdduna bi loo muñ mu jeex, te loo ci xamul jeex na ba noppi de. Waaw.